Jërëjëf la régie. Mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi am mbégte ak kontaante di leen dalalaat ci seen chaîne de télévision la TMS TV. Ñu ñëw nag ci beneen numéro bu Li ci Jinne, muy émission boo xam ne nii sëriñ bi ci boppam, xalifa bi, kilifa gi, le maréchal, moom moo ko sàkku ndax mën a waxtaan ak askan wi ci li nga xam ne ni moom lay liggéey. Ah, tey nag di émission spéciale ndax gis ngeen décor bi ni mu mel, macha Allah. Ah, ma di ci ànd ak sama confrère yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo nekk ci télévision bi, Moustapha Fall, on le présente plus, Ajaratu Ngone Dia, moom tamit dégg ngeen ci émission bale maa ngi leen wax ne moom bu amuloon sax sëriñ bi créé ko. Mais surtout nag ñu am mbégte ak kontante aussi di recevoir ci plateau bi pour la deuxième fois, parce que gis ngeen ko ci émission bu njëkk bi, muy oustaz Babacar Dieye, imam Babacar Dieye, ci xam-xamam bu rafet, ah, di jàngkat, di tàggkatu yonent bi, waaye nag nekk taalibe Alaaji Thierno Moulay Sow, ndax gëm bu mu ko gëm ak aussi naw bu mu ko naw ci li muy liggéey ak xam-xam bi ko Yàlla jox. Ñu amati mbégte, sëriñ bi nag, di jàkkaarloo waat ak yow. Xam nga nag nit ñi namoon nañ émission bi. C'est vrai que am na numéro bu jàll, mais bii mooy deuxième numéro def naa ci at mi, muy émission boo xam ne ñëpp nga koy xaar. Kon nag sëriñ bi, ñu jox la kàddu gi nga nuyu ak téléspectateurs yi lay seetaan sur la TMS TV pour deuxième émission de l'année, Li ci Jinne.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, auzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers TMS TV. Ñoo ngi am kontante bu baax a baax ci deuxième émission bi nii. Macha Allah, doyen, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Oustaz Babacar Dieye, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Macha Allah, di kontaan bu baax a baax ndax gis nañ première émission bi, waxtaan yi am na solo. Vraiment am nañ kontaante ak mbégte lool. Di nuyu, macha Allah, Moustapha Fall, di nuyu, macha Allah, Soxna Ngone, di nuyu équipe bi yëpp, Kara jiite équipe bi, ñoo ngi leen di nuyu ak Alsène Sila Moule, di nuyu aussi Amadou aussi garde rapproché, di nuyu suma sécurité yi ak suma garde rapproché yi, ku mel ni champion Konaté, chef de sécurité, macha Allah, doon garde rapproché, ak lieutenant Diop, macha Allah, di nuyu ñëpp. Ñoo ngi am kontaante ak mbégte ci deuxième émission bi, doyen, macha Allah. Di nuyu aussi madame Sow, la reine, macha Allah, ak prince Moule ak soxna Ummi, vraiment ak ajaratu Mariama Kamara. Kontaan ak mbégte la ñu am, macha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi. Oustaz imam, pour la deuxième fois ñuy am mbégte ak kontaante di la recevoir ci suñu plateau Li ci Jinne, nga nuyu ak téléspectateurs yi lay seetaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haj doyen, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel, macha Allahu taala, waaye di bég lool nag ci teewaat ci émission bu mag bii di Li ci Jinne ci TMS TV. Tabaarakallahu, di door rek ci nuyoo bi ci sunu sëriñ, sunu soppe, sunu lépp, tabaarakallahu, mooy Alxaaji Cerno Mule Saw, macha Allahu taala. Nga xam ne ni ma koy faral di waxee, xam-xamam mate na ko, jikkoom mate na ko, te xam-xam ak jikko nag boo leen cumulé rek, tabaarakallahu, mat sëkk sëriñ nag, tabaarakallahu. Kon ñu nuyu ko bu baax, ziyaar ko, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wér, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal plateau bi, sëriñ Moustapha Fall, macha Allah, ak sunu jigéen soxna Ngóone ak waa TMS TV gépp, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di nuyu àdduna bi yëpp, bàyyiwunu kenn.
Ajaratu Ngone Dia, alors borom pivoté bi, sëriñ baa ngoog, nga nuyoo téléspectateurs yi.
Waaw, macha Allah, question bi moom bi may jëm ci Alaaji Thierno, di ko nuyuwaat rek, di ko jox wàccuwaayam, Oustaz Babacar, président Alsène, bokkal plateau bi yëpp. Mooy lu ma gën a jaaxale sax, mun naa ne dañu naan jinne musulman, jinne chrétien ak jinne shayatin, te ñoom ñëpp dañuy possédé wu di dugg nit, te ku ci ñëw dañuy naan jinne bi jullit la, waaye da ngay dégg mu ne lii laa ko yàqal, lii laa ko defal. Kon nag ñu bëggoon xam différence su jinne musulman, chrétien ak yéefar bi, lu tax ñoom ñëpp ñuy topp nit ki rek di ko yàqal, parce que dañu ne jullit jullit la, chrétien chrétien la, yéefar bi. Bëggoon nañu xam différence su jinne yooyu ak bu ñu duggee nit ñi, ñu leen di def.
Voilà, kon nag sëriñ bi nga ko posé par anticipation, le temps que, parce que dañ nekkoon ci tour de table nuyoo. Mais c'est pas grave, par anticipation, comme que posé nga, ma bàyyi sëriñ bi mu tontu. Après ma jox Moustapha mu nuyoo. Sëriñ bi, kon nag kàddu gaa boobu.
Waaw, macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Vraiment damay kontaan ci question Ajaratu Ngoone. Question bi ma laaj dafa am solo. Macha Allah, naka la jinne chrétien di duggee nit di ko yàqal, naka la jinne jullit di duggee nit di ko yàqal, naka la jinne yéefar bi aussi di duggee nit di ko yàqal. Macha Allah, tey nag dinañ leeral bu baax a baax. Boo xoolee yàlla ci suñu borom nee na lu ma bind, doomu aadama moo ma ci gënal, n'est-ce pas? Waaw, doomu aadama nag dafa am lu yàlla def ci moom te ñun xamuñu suñu borom am na lu mu def ci ñun. Jinne yi dañuy dund ci nit, dañuy dund ci doomu aadama. Doomu aadama yàlla may na ko lu mu xamul. Boo gisee jinne yi di dund ci doomu aadama, doomu aadama am na lu ko yàlla defal te xamu ko. Boo xoolee doomu aadama, yàlla defal na ko wërsëg, yàlla defal na ko lépp te xamu ko. Jinne yi nag ñoom ci ñun la ñuy dundee, ci doomu aadama la ñuy dundee. Boo gisee jinne jullit dugg nit, jinne boobu day lu ci ëpp day nekk naafeq. Ndax en général jinne jullit yi nga xamante ne vraiment ay jullit lañu, macha Allah, ñooñu du ñu def, du ñu dugg. Mais jinne jullit saa yu duggee nit pour di ko yàqal, kooku naafeq la. Parce que tamit jullit yi am na ñi nga xamante ne ay naafeq lañu, te yàlla dafa ne naafeq du dugg aljana. Waaw, te nag naafeq mooy nekk jullit, maanaam boo nekkee jullit ba pare nekk naafeq, kooku yàlla suñu borom nee na doo dugg aljana. Nu mu amee nag ci ay nit, noonu la amee ci jinne. Parce que gis nga, da ngay gis ay nit yi nga xamante ne ay naafeq lañ, ay jullit lañu, waaye dañuy nekk rambaaj, dañuy nekk di jaxase, di yàqal nit ñi ak yooyu. Noonu la amee ci jinne yi, parce que dañuy yoru cœur noir comme ni nga koy waxee. Parce que parfois jinne day gis nit, yàlla defal ko teraanga, am yàlla def ci moom ay mbir, jinne bi gis loolu soxor ne kii li ko yàlla defal waru ko defaral, jinne bi daal di koy dugg di ko yàqal, di ko indil ay jafe-jafe. Loolu en général jinne jullit bu duggee nit ki, xamal ne jinne boobu maanaam naafeq la. Wala ilaa mu nekk jinne jullit bi nga xamante ne dafa dugg nit ki pour defar ko, wala sànq ni ko imaam waxee, mu nekk jinne bi nga xamante ne jullit la, yàlla moo ko boole ak ne, parce que doomu aadama buy dox yàlla dafa la boole ak roxaan. Macha Allah, maanaam dafa la boole ak maanaam ki la topp. Oustaz leeral na ko sànq foofu. Parfois nag nga am jinne bi nga xamante ne vraiment jullit la, du la def loolu bon. Parfois aussi nga am jinne bi nga xamante ne jullit la waaye naafeq la, da lay dugal ci bon, parfois dugal la ci ay tuuxi duuna, di la naan loo wala di la def loo yi bon, njaaloo loo wala di la moy loo, di la def loo yi doy waar. Loolu it day faral di am aussi. Jinne tamit yi iblis yi moom, xam ngeen ne saa yu ñu duggee nit ñi, dañ leen di yàqal. Iblis, jinne iblis, parce que seen maam iblis defe naa ne moo waxoon suñu borom doomu aadama yi dinaa fexe nax leen ba dugal leen safara. Léegi nag moom nu ko oustaz waxee sànq, moom iblis ba mu demee ba bañ a sujotal maam aadama, moom iblis dafa am ay kuyu jinne yi nga xamante ne moo leen formé, daf leen gëmloo moom mooy yàlla, te fekk daf leen di nax. Su ko defee ñu koy liggéeyal di ko jaamu ba lu mu leen wax ñu def ko. Defe naa ne soxna Ngoone jàpp naa fi première ambassade Iblis, defe naa jàpp naa deuxième ambassade Iblis, defe naa jàpp naa troisième ambassade Iblis ba quatrième ambassade Iblis. Defe naa ay lieutenant Iblis jàpp naa leen, ay général Iblis jàpp naa leen. Kon ñooñu bu ñu duggee nit ki rek dañu koy yàqal. Macha Allah, bu dee jinne chrétien bi aussi comme kazalika rek jinne julliti ni ñuy def, ndax xam ngeen chrétien yi macha Allah comme julliti rek ñoom it dañoo maandu. Waaye nag ah noonu la xeet goo gis rek day am ñu doy waar, am ñu doy di waar, day am ñi nga xamante ne vraiment dañoo doy waar, am ñu doy di waar. Noonu la amee ci jullit yi, noonu la amee ci chrétiens yi, macha Allah, noonu tamit la amee ci yéefar yi. Aussi am na ay jinne yéefar tamit yi nga xamante ne vraiment ay yéefar lañu waaye dañoo maandu. Kon nag macha Allah, saa yu ñu duggee ci nit ki rek am na lu ñu ko bëgg a yàqal, wala am na lu ko yàlla defal, loolu la ñu bëgg a freiner, wala loolu la ñu bëgg a mu maanaam mu échec. Macha Allah, soxna Ngoone, defe naa question bi leer na. Waaw doyen.
Waaw, Moustapha par ricochet.
Jërëjëf Abdou Aziz, ñi ngi amati mbégte di ànd ak télé bu mag bi di TMS TV nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu ak le khalife général bi di deuxième émission ci at mi. Donc amati nañ vraiment mbégte di toog ak le khalife général ak suñu invité bi di Oustaz Babacar. Waaw, question bi mooy sëñ Babacar laa koy jagleel. Dañu gis que ni ci Conversation ci waxtaan Yàlla suñu borom ak Iblis. Ñu dem ba gis jinne seytaane yi am doole. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha, tabaarakallahu, ñu ngi am mbégte lool wax dëgg Yàlla. Loolu li ko waral, defe naa ni sëñ bi am na lum ci laal, ndax Iblis bi Yàlla ne sujudu li Aadama, sujootal leen Aadama, fa sajadu illa Iblisa, ñépp sujoot ba mu des Iblis. Istakbara, mu rëy rëylu, wa kaana minal kaafirina, bokk ci ñi nga xam ne ñooy way weddi yi. Yàlla dafa posé question Iblis ni ko: yaa Iblis, maa manaaka an tasjuda liman xalaqtu bi yadayya, istakbarta am kunta minal aalin. Mais lan moo la tere nga sujjootal ki nga xam ni man Yàlla maa ko bind ci sama loxo? Yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët, man Yàlla ma bind ko. Ndax inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, xalaqahu min turabin summa xaala lahu kun fa yakun. Yàlla nee na Isa bu mu leen yéem, Aadama leen war a yéem, ndax maa ko bind ci suuf ni ko nekkal rek, ku ne Aadam mu nekk Aadama. Yàlla ni Iblis nag: lan moo la tere nga sujjootal ki nga xam ne man Yàlla maa ko bind ci sama loxo, yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët? Stakbarta, ndax da ngay rëy rëylu, am kunta minal aalin, wala da ngaa yaakaar ni yow yaa ko féete kaw? Ndax jinne Iblis, ci wax naa la sànq ni la ci jaan la bokk, ci jinne yi la bokk. Ñoom la Yàlla njëkk a bind nit ñi. Ndax avant Yàlla di amal Aadama, foo xalaat rek, foo xalaat Iblis taxaw na fa jaamu Yàlla. Foo xalaat rek, avant Yàlla di bind Aadama, foo xalaat rek Iblis taxaw na fa jaamu Yàlla. Mu ne ko nag: ndax da ngay rëy rëylu? Li ma wax sànq, sëriñ bi waxoon na ko ci émission bee ni jinne dafa rëy. Mu ne ko: ndax da ngay rëy rëylu wala da ngaa yaakaar ni yaa ko féete kaw te yéen ñëpp samay mbindeef ngeen? Am kunta minal aalin. Iblis ni ko xaala, Iblis ni ko: ana xayrun minhu, maa ko ma man du ma ko sujjootal parce que maa ko gën. Yàlla ni ko: luy sa preuve? Mu ni ko: xalaxtani min naarin, danga maa bind ci safara moo tax. Te moom wa xalaxtahu min tiinin, da nga koo bind ci ban. Yàlla nee na ko, Iblis ni Yàlla: du ma ko sujjootal parce que maa ko gën, danga maa bind min naarin, ci safara. Moom la sëriñ bi waxoon ni jinne ci safara la ñu ko bind, moo tax mu tàng. Iblis moo ko dëggal ci waxam ni xalaxtani min naarin, danga maa bind ci safara, wa xalaxtahu min tiinin, te moom ci ban rek nga ko binde. Yàlla nag booba bu doon kuy énervé wu ci waxin, bu doon ci waxin, bu doon kuy énervé wu, Yàlla énervé. Xaala, Yàlla ni ko: faxruj minha fa innaka rajimun. Moo tax ñu naan cheytaane rajim. Baatu rajim boobu ci Yàlla la jóge. Yàlla ni ko: faxruj minha, jógeel fii, génnal sama pale gi, fa innaka rajimun, ndax yow ku nu jam nga, yow Iblis. Wa inna alayka laanatiya ila yawmi diin, na la woon ni rëbb naa la ba ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla wax ko Iblis. Waaye Iblis daal di ñaan Yàlla, xaala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'asun. Yàlla ni ko: waa léegi génne nga ma, mais maa ngi lay ñaan bul ma rayagum, maa ngi lay ñaan nga may ma ma dund ba des feeg ñëpp, ba ñëpp dee, ma soog a dee. Xam nga sëñ bi waxoon na leen ci émission ba leen ni leen jinne dafay dee, ndax kullu nafsin zaiqatul mawt, bakken bu Yàlla bind dana mus dee, te jinne bakken la yor. Jinne bakken la yor, comme ni nit yoree bakken, comme ni malaaka di deewe. Lu Yàlla bind lu mu mënti doon day dee, moo xam nit la, moo xam jinne, moo xam malaaka, objet yi sax. Yàlla nee na kullu man alayha fan, nee na lépp loo xam ni nekk na ci kaw suuf sax, man Yàlla dama ko fi effacé bis. Iblis ni ko: Yàlla, li ma lay ñaan mooy bul ma rayagum, bàyyi ma ma dund ba yowmal xiyaam di waaj a taxaw, ba ñépp dee, ma soog a dee. Na ñi ñëpp jeex rek. Yàlla ni ko: innaka minal munzirin, may naa la nga dund ba nit ki mujjee noyyi ci kaw suuf nga dundandoo ak moom. Ci noonu nag la Iblis jóge daa di former nag ay contingent, ni ko sëriñ bi waxee, sëriñ bi wax na ko. Ci noonu la Iblis jóge nag daa di former ay contingent, woo ay yeneen jinne, former leen ñoom ñëpp. Xam nga seytaane benn la woon, mais ñoom ñëpp da leen def ay shayatin. Loolu moo tax shayatin am, mais benn seytaane amoon muy Iblis, mais li mu formé ñu bari moo tax ñu ni shayatin. Shayatin mooy pluriel bi, seytaan mooy singulier, mooy benn. Shayatin mooy jinne seytaane yu baree baree bari.
Conversation yàlla ak Iblis noonu la demee. Looloo tax jinne seytaane yi jaare fa nag am doole, parce que ya Iblis moo ko ñaan yàlla ni ko comme nag danga may lakk rek, bul ma reyagum. Yàlla ni ko may naa la ko, ba pare jox ko doole joo xam ni mu ne yàlla nag maa ngi waat. Fa bi izzatika, Iblis dafa waat de, ni ko fa bi izzatika, maa ngi koy waat ci sa mag gi yow yàlla, maa ngi lay wax ni ñi ñépp man Iblis dinaa fexe ba dugg leen, gurgur leen, jëm ak ñoom safara.
Loolu defe naa ne leer na. Waaw, acca Moustapha, vas-y, waaw.
Xalif général lañ koy jagleel. Sëriñ bi, kon ñu ngi lay ziyaara di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Moussa.
Question bi mooy yéemu na, lu yéemu la nag. Dañuy gis Alaaji Thierno Moule Sow bu nekkee ci clinique ba, nekk ci consultation. Mi ngi ci clinique bi di consulter. Mais sëriñ bi fi mu nekk ma nga Amérique, ma nga Allemagne. Ñu bëggoon xam ndax ñetti Thierno Moule Sow mooy nekk ci même seconde bi, même minute bi, wala benn sëriñ Thierno Moule Sow. Loolu daal mooy sama laaj sëriñ bi.
Macha Allah.
Di am mbégte loolu di la laaj question boobu nag.
Jërëjëf Moustapha, kontaan nañ bu baax ci question bi. Fu Oustaz Babacar daanelee fa laa bëgg a ñëw ci sa question. Macha Allah, dégg ngeen fu mu daanele. Iblis moo ñaanoon yàlla loolu. Suñu borom may ko. Gis nga yàlla soo ko ñaanee dalay may.
Wallaay.
Bu la mayee, même bu la maree du ko nangu.
Wallaay dëgg la.
Parce que Iblis suñu borom wax na ko mu weddi. Ndax nee na ko su jotal maam Adama, mu ne moo gën maam Adama. Ndax maam Adama dañ ko bindee ci suuf ak ban, man ci safara lañu ma bindee. Mu weddi loolu, mu bañ a sujootal maam Adama, yàlla tongu ko. Waaye ñaan na suñu borom, suñu borom may ko. Ci biir loolu nag mu formé, nu ko oustaz waxee, mu formé ay taalibeem, dajale association am, ñëpp nekk ay seytaane. Macha Allah, ñooñu dañuy jur di jur di jur di jur di jur di jur, macha Allah, ba ñu njaboot, ñoom tamit ñu njaboot fees adduna bi. Boo xoolee ñoom ñoo ñu ëpp, boo xoolee jinne yi ñoo ëpp nit ñi. Keroog àllaaxira bu ñu taxawee, ñun jinne yi dañuy wër juróom-ñaari yoon. Ndax jinne yi ñoo ëpp nit ñi, ñoo ñu ëpp fuuf. Tey bu adduna bi yëpp taxawoon daje, jinne yi dañuy wër sept fois.
Dëgg la.
Kon nga xamante ne jinne am na doole. Waaye tongoo bu Iblis tongook suñu borom, xam nga suñu borom ndeysaan, macha Allah, kenn du moom. Tongoo bu Iblis tongook suñu borom, suñu borom ne ko sujootal maam Adama, mu ne moo gën maam Adama. Ci la yàlla créé ku mel ni Thierno Moule Sow.
Dëgg la.
Parce que man defe naa ne su may maam daan nañ ànd ak ay jinne, jinne da leen daan dimbali. Ku mel ni Sunjata. Mais comme lu may def nii, maanaam man boo xoolee mission suñu borom la, maanaam suñu borom boo xoolee moom laay confirmer, moom laay doxal. Parce que Iblis dafa bañ a sujootal maam Adama, te calculel ñaata jinne ñoo mu sujootal, ñaata jinne laa jàpp, ñaata jinne ñi nga xamante ne ay ndaw Iblis lañu ñu sujootal ma. Defe naa ne loolu du benn yoon du ñaari yoon ngeen gis ko clinique ba.
Wallaay.
Jinne daf may gis rek daal di sujoot, te moo ne loolu la Iblis bañaloon maam Adama, waaye nangul na ma ko. Kon yàlla waxam du fausé, waxam du raté. Maanaam bu waxee rek day am. Déjà lu mu waxoon Iblis, Iblis nanguwuloon ci moment boobu, waaye déjà Iblis a ngi commencé nangu, ndax njabootam yi ñoo ngi may sujootal, ñoo ngi may raamal, ñoo ngi may, maa ngi leen di tuubal, ñoo ngi dugg ci diine l'islam. Kon nga xam ne kenn du suñu borom. Léegi nag Iblis ndawam yooyu nag ñooy dugg nit ñi, nu ko oustaz waxee, ñuy jaxase nit ñi, di leen jéem a yóbbu safara. Boo gisee léegi li ñuy wax franc-maçon yi, di gisee lesbiennes yi, góor jigéen ñi, soo gisee ñaawteef yi am ci aduna bi yëpp, boo xoolee léegi mbir yi dafa gën a yokk. Bu njëkk new ma amuloon, mais mbir yi léegi dafa gën a yokk. Aduna bi maanaam mbir yi dafa gën a ñaaw. Maanaam waxante yi ñaaw ci internet yi, di wane lu ñaaw, di def lu ñaaw, maanaam li ñuy wax mujjum jamono, ahru zaman ci la ñu ne. Iblis dafa ñaan suñu borom gudd fan. Moo tax gis nga jinne dañoo gudd fan. Xam nga sànq wax naa leen, nee naa Iblis dafa profité lépp lu mu bëgg rek ñaan ko suñu borom. Te yàlla bu la xasee ba may dara du ko, yàlla bu la mayee rek c'est fini, du ko dindi. Kon foofu laa doon confirmer lu Oustaz Babacar doon wax rek ci Iblis, ci di wax ci wàllu jinne, ci shayatin yi, loolu laa bëggoon confirmer rek. Macha Allah, jërëjëf Oustaz Babacar. Moustapha, waaw, question bi ma ñëw ci nga ne ñetti Thierno Moule Sow yi.
Xam nga man suñu borom mi ma defar, man li ma yàlla jox sax xaw ma ko. Parce que ñu bëri dañ naan sëriñ bi, est-ce que li la yàlla jox, li la yàlla defar, xam nga ko?
Xam nga ko.
Ma ne ko non, xaw ma ko. Parce que nit ki, nit ki mënul xam boppam. Parce que am na ki nga xamante ne Espagne déjà xam ngeen ko, mooy Mariam, mooy kii siis. Maa ngi clinique ba di faj. Jabaram daanu na foofu. Jabaram daanu na. Mu gis ni may waxee jinne bi xojal, jinne bi xoj, jinne maanaam jinne xoj, jinne xoj, jinne bi xoj. Jabaram a ngi toog, mu ne mu dégg jinne bi, mu dégg ma ne jinne bi xojal.
Ci télé bi.
Waaw. Non, non, du ci télé bi de. Ci nii mu daanu. Mu ne Déedéet.
Téléphone bi.
Ñoom rek ak seen néeg.
Seen néeg, waaw.
Mu yëngu foofu. Comme ni may waxee jinne bi xojal. Mu ne mu dégg jinne yi naan Cerno maanaam may wax Cerno xojal. May maanaam jinne yi di xoj. Maanaam tuubal. Jinne bi ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluhu. Maanaam ni may tuubalee fii jinne yi, soxna moo ngi daanu, man nekk mu xool, xool gisuma, mu ne waa Cerno Moule moo ngi këram, moo ngi fi aussi di tuubal jinne bi nekk sama soxna, di génnee jinne ci moom. Wax bi problème, wax bi yëpp Ousmane, maanaam loolu la ko kii expliqué, mu daal di jommi. Est-ce que comprendre ngeen li ma bëgg a wax?
Bu baax.
Comme exemple, moom moo ngi Espagne ak soxnaam, ñoom kese seen néeg. Soxnaam daanu. Thierno Moule, ñoom gisuñu Thierno Moule.
Gisuñu Thierno Moule, waaye Thierno Moule ngay liggéey liggéey bi. Di ko yàlla suñu borom, di ko suñu yàlla suñu borom jox.
Jinne bi naan ko Thierno Moule, maanaam dinaa tuub. Nañu bàyyi xoj bi, dinaa tuub, dinaa tuub. Comprendre nga?
Bu baax.
Jinne bi moo doon wax. Mu ne ko Thierno, dinaa tuub, dinaa tuub, neel nañu dindi xoj bi. Comprendre nga? Jinne yi di xoj. Thierno, dinaa tuub. Yaa ngi dégg? Jinne bi di tuub, maanaam comme ni may waxee jinne bi waxal ashhadu an laa ilaha, jinne bi di wax. Ma tuubal ko baatu seede yi. Ba pare ne ko jinne génnal, maanaam jinne bi di génn. Te ñoom gisuñu ma de. Mais ci baatin dem naa régler loolu. Comprendre nga?
Bu baax a baax.
Ousmane, question boobu, loolu daf koo jaaxal. Ba dafa yàkkamti ñu def émission li ci jinne, mu ne pour mu mun a lancer question boobu. Parce que yàlla mooy maye. Man nee naa leen parfois guddi gi damay wër adduna bi yëpp di ñëw. Parce que nag bu ñu nee ñetti Thierno Moule Sow yi, ñett yooyu rek dafa am lu mu firi. Parce que yàlla mooy maye. Nee naa la ñun bu ñu neexee dañuy nekk ñetti personne, su ñu neexee nekk ñeenti personne. Loolu nag ku xamul soo ko waxee, dafay nekk di ree. Boo xoolee Sékou Touré mi nekkoon président Guinée, moom daan na nekk ay personnes yu bari. Te li ma yàlla dénk, dénk ko. Jinne dañuy nekk per jinne day soppaleku nekk ñetti nit, nekk ñeenti nit. Kon bu yàlla mayee ñooñu xam-xam boobu, rawatina man mi nga xamante ni damay tuubal ay jinne. Parfois nit day am problème ci këram, woo ma. Du ma woo téléphone de, day def ñetti Thierno Moule Sow rek ma présenté wu. Wala nit woo ma ba bëgg ba sonn du ma jot. Bu defee ñetti Thierno Moule Sow yi, barki ñetti Thierno Moule Sow, ñetti, xoolal bu may woo takk may jël téléphone bi. Parce que dama ne sama tur ku ma ci woo mu uyu la. Kon yàlla mooy maye. Man yàlla li ma defal sax man xaw ma ko. Boo xoolee daawaati géej ba ñuy wàccee kaamil, ba ñuy wàccee 70 kaamil bi ci jouru laytu xadri bi, am na ku nekkoon Europe, dafa tëdd nii ak jëkkëram. Moom jëkkëram gëmuma woon, mais mu ne ci jouru laytu xadri bi, après laytu xadri bi la ma wax, mu ne ci jouru laytu xadri bi ba nga wàccee juróom-ñaari kaamil bi ci jour bi, parce que dégg nañ annonce bi, nee na ci jour bi, ci même heure bi, ba ma tëddee sama néeg, dañu fay lamp yi Europe, maanaam ñu gis benn leer, leer boobu noonu mu gis suma jëmm, te fekk fay nañ làmp lépp. Mu yee jëkkëram, mu ne ko lii lan la? Mu ne ko kii leeru Thierno Moule Sow la. Te ci même heure, même heure, même waxtu la ñu wàccee 70 kaamil alxuraan.
Est-ce que
Waaw, kon xam nga ne man sama lépp yàlla ak yonente bi la. Loolu sant suñu borom la. Tame ñu laaj na tame lan moo tax bu ñu ma woowee may dem di leen dimbali ñu ma.
Ñaata Thierno Moule moo am?
Waaw kay. Man yàlla defal na ma baatin.
Ak Ku jàq ci àdduna.
Waaw.
Bu nekkee ba Amérique.
Waaw.
Bu la ooyee nga wuyu si ko ci seconde bi ci saase.
Waaw, xam nga Thierno Moule am na ñetti Thierno Moule Sow, am na juróom-ñaari Thierno Moule Sow, am na 70 yi, am na 66 yi, am na 100 yi, am na ba 1 million Thierno Moule. Foog nga am dégg-dégg, parce que buñ nee ñetti Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow maanaam mën na nekk ñetti nit, mën na nekk 70, mën na nekk 100. Mais laaj ma lu tax. Ki nekk Amérique day am problème, ki nekk Chicago day am problème. Tëdd guddi ne barki Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, mu gis ma maag sama dara, ma ñëw jàppale ko. Ki nekk New York day am problème, ne Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, mu gis ma même heure ma ñëw. Ki nekk Texas noonu ak noonu, ki nekk France, ki nekk Bordeaux, ki nekk kon yàlla mooy maye. Te man dañ may woo ci même heure bi, ma dem jàppale leen ñëwaat. Est-ce que comprendre ngeen ma? Am na ñetti Thierno Moule Sow yi, am na juróom-ñaari, am na 70 yi, am na 66 yi. Maanaam damay multiplier, man damay multiplier. Ci gàttal damay multiplier. Loolu nag xam-xam ak baatin la.
Waaw, xam nga loolu. Maanaam ku jàngul peut-être lay xaw a jaaxal ci sa dégg-dégg. Waaye boo amee am njàng tuuti di nga xam ni yàlla am na ay jaam yoo xam ni dañuy multiplier seeni jëmm. Am na tabaarakallaahu sëriñ yu ko yàgg a wax ca sëriñ su mag ña nag. Ñoom Cheikh Sidi Ahmed Tijani, muridiya xaysu kaana jawfan wa xiblatan sharxan wa maghriban fi xibsi ximayati, wax ni fu sama taalibe nekk, moo xam penku, moo xam soow, moo xam ndeyjoor, moo xam càmmoñ, maa ngi ci wetam, saa yu ma woowee rek ma wuyu ko. Seydina Omar radiallahu anhu mus naa yónni benn ku ñuy wax Saariya, benn capitaine am général, moom la yónni ca guerre ba. Saariyatu bi mu demee mu ngi làqatu nii ci benn montagne. Bi mu làqatoo ci montagne bi, am yéeféer bu ñëw yor ab jaasi, doxal ko ginnaaw di ko waaj a dóor. Seydina Omar moo ñëw ci kanamam ni ko: "Yaa saariyatal jabal, saariyata, làqatul, làqatul ci montagne bi, mi ngi lay dóor jaasi ji." Saariya daa làq, daa def nii rek, jaasi ji robu. Kon Seydina Omar boobu ma nga Madinatu Munawwara, waaye dem na ca xare ba. Te booba mi ngi toog Medina di xutba nii, mi ngi taxaw Medina di xutba ci jumaa ji, ba pare dem na ca saariyatu àndale ko pour waaji bañ koo dóor jaasi ji. May yooyu nag yàlla da koy may ay nitam. Yàlla dafa tànn ay jaamam yoo xam ne ñoom lay may genre may yooyu. Du ñëpp la koy gis. Nga imam Shafii dafa wax ni rukkunun min ashirki inkaaru ridal kurama in lam tazuq saliman man saqa tuxtarami. Nee na ponk la ci bokkaale yàlla, mooy yàlla may nit nga lànk ni yow doon nangu may gi yàlla may nit, ni yàlla comme mayuma ko rek yàlla waru ko koo mën a may. Waaw, xam nga amuma nit sañ na koo wax, mais kenn amul kenn sañu koo wax.
Dëgg la.
Amuma nit sañ na koo wax, mais kenn amul kenn sañu koo wax. Suur naa nit sañ na koo wax, mais suur nanu kenn du ko wax. Am déet? Kon ay may la yoo xam ni yàlla mooy tànn ay nitam ci biir nit ñi di ko def ci ñoom. Loolu nag day doon may yoo xam ni du dañuy juddu jàng ko wala yooyu. Avant ñuy juddu la leen ko yàllay mooñaale. Maanaam bu nu juddoo dañuy indaale seeni may. Loolu la sëriñ bi di expliquer.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, doyen, doguma lu muy wax nii, damay confirmer. Xam naa ne vidéo bi buñ ko seetaanee, gars yi dinañ def dinañ commentaire, dina bëri ay commentaire. Am na ñi nga xamante ne dañuy jaaxle, dëmm day bëgg a ñëw attaqué leen. Defe naa barki Dembo Ndiaye, macha Allah, suñu mbokk chrétien boobu jóge woon France, ñëwoon foofu indil ma xaalis bu bëri bi, yéen a ngi fàtte. Nee na nekk na ci koñ, ci mbedd, mu gis benn xaj, xaw ma benn muus, mu di ko song. Mu ne ba mu ne ñetti Thierno Moule Sow yi, ci la loolu daal di effacé wu. Bëri na nit yi nga xamante ne dañuy nekk, day am lu ñëw nar leen attaqué, suñu ma woowee rek damay ñëw dàq loolu, loolu dem, man ma daal di seey. Loolu defe naa ne ñu bëri wax nañ ko, te dee leen xool vidéo bii nii, gars yi ñi bëri ñi nga xamante ne maanaam ñëw naa dimbali naa leen. Dinañ def Dinañ confirmer loolu.
Dinañ ko confirmer.
Wallaay ndeysaan.
Lu Oustaz Babacar wax rek, loolu laay confirmer. Yàlla mooy maye. Te loolu nag ba ma nekkee xale daan naa ko dégg. Waaw, daan naa dégg am na ku nekkoon côté Guinée Conakry ci àll bi. Day nekk ay ñetti nit ak yooyu. Loolu bu ma nekkee xale loolu mu jaaxal ma.
Mais ba ma demee ba nekk mag nag, macha Allah, ba Yàlla def ko ci man, ci laa xam ne macha Allah Yàlla mooy maye. Waaw, Yàlla mooy maye.
Balaa ma la delloo kàddu gi, am na leneen lu ma bëggoon laaj pour rebondir si fi sëriñ bi daanelee. Oustaz Babacar, sëriñ Thierno Moule, li muy faj ci wàllu médecine traditionnelle, suñu génnee ci en dehors ci cadre médecine traditionnelle, leneen li ndax ci yonent bi la doore woon wala?
Waa, xam nga faj moom mi ngi doore ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi, ala innama yumnaaw sayfun wa rahmatun biha ayna xablal awaani naxilu biha safiyal adwa jalla ilahuna miraran. Loolu tabaarakallahu lu leer la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am paj ci yonent bi la doore, ndax ibraul asqaami walla laabi mujaatan ixyaaul amwaati ma ibrai zillamami. Yonent bi nit daf daan feebar feebar boo xam ni day dem tëdd hôpital ni làcc wala yu mel noonu, kenn dootu ci man dara. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee raay ko rek mu wér. Mooy comme ñi ñuy yóbbu hôpital nii ci jamono jii ñu toll, ñi ñuy yóbbu hôpital dema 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 dem ba ñàkk ci ñoom yaakaar, bu ñu leen indee ci Alaaji Ceerno Moule Sow mu faj leen léegi ci saasi ñu jóg.
Macha Allah.
Loolu ay may la. Yonent bi daan nga am métit boo xam ni métit bu tara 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 tar lay doon, métit bu tar boo xam ni da ngay wëlbati ko fu ne nga jaar fa di xalangu, mais bu jëlee loxoom teg fay metti rek mu sedd ci saasi. Moo tax Alaaji Ceerno Moule Sow ci noonu moom itam la inspiré woo am vite fait. Gis nga yonent bi li mu amoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu amoon, bi yonent bi demee Yàlla daf ko jël dénk ko. Mais yonent bi bu demoon loolu amatul. Léegi bu dara dalee keneen ci ginnaaw yonent bi ni muy def? Xanaa day dee. Yàlla deful noonu. Dafa jël loolu xoolaat ci ay nitam moom Yàlla dénk leen ko. Looloo tax Alaaji Ceerno Moule da leen di indil ay produits yoo xam ni du ñu xam lii fan la ko inspiré woo. Xam nga lu mel ni vite fait tey, produit bu mel ni vite fait, vite fait ci yonent bi la jóge. Vite fait ci yonent bi la jóge. Bu la dara doon metti, xoola vite fait, yonent bi da lay teg loxo bi vite fait mu wér ci saasi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tabaarakallaahu feebar boo xam ni da nga koo judduwaale tey, mu leer la ni yow lii dem nga hôpital, def ngay analyse, def nga lu ne, mënoo am doom parce que li la teree mën a am doom feebar la boo judduwaale. Boo ñëwee ci yonent bi da koy faj. Loolu tey boo ñëwee tey Alaaji Ceerno Moule Sow ñaata turandoo la am?
Bari na.
Bari na, macha Allah.
Mais turandoo yëpp nekkul turandoo yaama neex. Ay turandoo la yoo xam ni ñii danoo mënta am doom, dema dema dem ba seen yaakaar tas. Yàlla dogal, Yàlla nar leen a may doom, wan leen Alaaji Ceerno Moule Sow mu jëflante ak ñoom rek ñu am doom tuddee ko ko. Noonu la demee. Kon xeetu xam-xam yeeg xeetu faj yëpp mi ngi déparé ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne nag jege woo yonent bi nii, yooyu moom doo ko am.
Dëgg la. Oustaz Babacar, fi nga daanelee foofu laay jël interpellé waat la. Am na beneen question moom sëriñ moom moo ko moom, parce que li nga fi wax yëpp maanaam curatif la, faj. Mais tubaab daf ne bu curatif amee, prévention war na am. May dégg tout le temps ñu naan même seytaane ni mu bare doole da nga ciy muslu, auzu billaahi mina seytaane rajim. Loolu mooy muslu ci seytaane. Ndax am na ay baatu seede wala ay aaya yoo xam ne nii nit ki bu koy faral di jàng maanaam dina aar boppam ba nga xam ne nii tey loolu ñuy wax xeetu jinne yeeg yooyu du ko mën a dugg? Est-ce que loolu am na?
Xam nga da ngay gis jinne joo xam ne moo la gën a mokkal alxuraan. Kooku mën nga koo jàng, kooku mën nga koo jaaxal ci alxuraan. Jinne joo xam ni yow boo jàngee alxuraan, sëriñ bi wax na ko ci émission bi.
Waaw.
Jinne joo xam ne boo jàngee ayatul kursi yu mu jàng ayatul kursi yu, loo def mu def ko. Gis nga Yàlla newoon na boo leen di jàng alxuraan na ngeen tàmbalee ci a'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Muslu ci seytaane. Waaye gis nga naa la xamal leen, gis nga muslu, gis nga muslu taxut a mucc.
Très bien.
Muslu dong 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 taxut a mucc. Gis nga dafa am genn góor, benn waay ñëw ni ko man borom xam-xam laa, nangam nangam. Góor gi jël benn këyit bind ci fatiha, daal di jox kooku benn këyit, jox ko bi ni ko bindal fatiha, mu bind fatiha. Mu ni ko boyalal boyalal benn fourne, ñu boyal fourne bi, góor gi ni ko teg ci ñaari fatiha yi. Biñ ko ci tegee, bi beneen waa ji bind dafa lakk, dafa lakk ba doon dóom. Bi góor gi bind moom ma nga tege noonu, dara sikku ci, dara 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 dara.
Dara sikku ji te waa ji dafa jàngi ba ñëw. Doon borom xam-xam. Pour wax la ni tey dëgg la, nit ki man ngay muslu, man ngay jàng ay aaya, man ngay def leneen ak leneen ak leneen, mais tamit booy jàng ayatul kursi yu tase jinne joo xam ne tey boo jàngee ayatul kursi yu mu jàng ayatul kursi yu, nga jàng laxat jaakum mu jàng laxat jaakum, nga jàngoo in yakaadu mu jàngoo in yakaadu, loo jàng mu jàng ko. Tey bu boobaa lu ciy pexe? Yow am njàng nga am. Bu boobaa nag boroom xam-xam rek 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 moo la mën a dimbali. Mooy li Alaaj Cerno mu ne wax ne loolu xam-xam la boo xam ne du danga koy jàng. Yàlla moo koy jël may la ko. Yàlla moo koy jël yenkewal la ko. Nit ki nag sañ ngaa sabablu nag moom, sañ ngaa sabablu, mais buum daal bu dañee dañ koy yeewu ci bopp yëpp.
Dëgg la, loolu leer na. Buum bu tee nga ñu yeew ko ci boppu yëkk, loolu olof yi dañ koy wax. Sëriñ bi, ñun damay ñëwaat, ñun bi ñuy fareel di nekk ay tuut tànk, dañuy wax ne boo génnee guddi dem ci yenn béréb yeeg yooyu, mën nga gis lu la jommal, mën nga gis jinne, parce que maanaam xeetu jinne ni ñu ko daan déggee da daan am benn melokaan, soit mu gudd wala mu am ay sikkim ak yooyu, wala ñu ne la nga toog ba caag sa karawu bopp yi mel ni dafa taxaw, nga tiit, ñu ne la jinne moo la romb. Est-ce que loolu sëriñ mun nga ci day leeral?
Macha Allah, doyen, fu Oustaz Babacar wax rek, maanaam daanele, damay ñëwaat foofu rek, ndax man jinne mus na ma tariloo Fatiha, mus na ma tariloo Fatiha. Mu ne sama doom dina ñëw, te bu ñëwee Aboubacar yi xaw ma mooy ci jinne, ah yaa ngi rappelé, mooy ci jinne bi ma jàppee kii Mouhamadul Moustapha, ci xale bu góor boobu mu nekkoon. Ba ma jàppee jinne bi, mu ne ma suma doom, waaw, Mouhamadul Moustapha moom ma waxoon loolu, n'est-ce pas? Mu ne ma sama doom dina ñëw, dama bëgg nga taril ma Fatiha. Mu ne Fatiha bu sellee rek, moom bu ñëwee boo ko tarilee Fatiha bu sell dina nangu. Defe naa vidéo yaa ngi YouTube, comme lu Oustaz di wax. Macha Allah, xam nga ñëpp seen Fatiha yemuñu, ñëpp seen bismillahi rahmaani yemuñu. Pourtant wax naa ko, nee naa xulwa allahu bi may jàng, da ngay gis 1 milliard personne dañuy jàng xulwa allahu. Maanaam man sama xulwa allahu bu ñu ko tegee ci balance bi, yeneen xulwa allahu dañuy daanu. Xam nga lan moo waral? Mooy baatin bi ak barke bi, parce que ñaari Fatiha ñu bind ko.
Waaw, bii lakk ba
bii làkk bee làkkul, mais loolu baatin moo ci ne. Bii Fatiha bi dafa ànd ak baatin, bii àndut ak baatin. Sëriñ si nag foofu la ñu utee. Jinne bi daf maa jàngaloo Fatiha, ma jàng Fatiha bu sell. Mu ne suma doom bu ñëwee dana la jàngaloo Fatiha. Effectivement doomam ba mu ñëwee loolu la ma jàngaloo. Ba ma jàngee Fatiha bu sell, doomam ci la daal di jébbalu ànd ak man. Kon foofu laay confirmer rek. Waaw, macha Allah. Di ñëw tamit ci li nga ma wax, jinne ba tey changé wul, doyen. Seen jamono ak jamono maam yi njëkkee ni jinne meloon rek na mel ba tey changé wul. Léegi boo xoolee jinne yi dañoo dëkk ak ñun, ndax bu njëkk àll dafa amoon, jinne yi bët dañ daan isolé wu, mais léegi jinne yi ak ñun ñoo dëkk. Léegi doo dox ba doo dox benn pas te macha Allah gisoo làmp, lëndëmatul, ndax léegi àll amatul, àll yëpp la ñu gor ñëw dëkk ci dëkk ak jinne yi. Moo tax jinne yaa ngi suñu biir léegi. Li maanaam li ñu fogoon daf ñoo sori, léegi daf ñoo jege. Jinne nu mu mel la mel ba tey. Jinne boo ko gisee jaxraan ak jëmmam da ngay jommi, parce que parfois nga gis clinique ba ma jàpp benn jinne, ma ne ko noo mel? Mu ne ma damaa njool, damaa gudd, melukaanu jaan laa yor, melukaanu bar, melukaanu jasit, damaa ñaaw, damaa gàtt, kus kontrong, maanaam wax wax wax. Defe naa nga dégg ko chaque jour. Parfois nit day dox ni wala jékki-jékki rek bett jinne nga gis. Am na ñi nga xamante ne barki Dembo Ndiaye am na benn femme bu ñëwoon kër ga, yaa ko jël, mu ñëwoon di jébbalu. Nee na dafa génn di gunge benn xaritam, ñëwaat seen kër, di dugg ci kër gi, am kuy njëkkante ak moom escalier yi, di fay lampe bi, n'est-ce pas? Ñoo ngi dund ak ñun léegi, mais boo leen gisee jaxran te amoo bopp da ngay dof. Maanaam pour nga gis jinne ni jaxran, loolu c'est très rare. Même bu njëkk xanaa nga dem seeni milieu wala nga yoor yoor wala guddi, xaaju guddi ngay dox, parce que boo xoolee maam Numbur yaataa, jinne bi nekkoon fii Mamel di jommil gaay yi, di soppaleku nag bu xale yi góor yi ak xale yi jigéen yi demee baal yi wala yooyu, suñu ñibbi si ay 3 heures du matin, jinne bi dafa daan soppaleku nag, xola def benn tànk jommil leen. Jinne boobu jàpp naa ko ci benn xale bu jigéen, mu ne man dama daan jommil gaay, man Mamel laa nekk, Damay bàyyi ba xale yu góor yi dem baali ak yooyu rek, xaaju guddi ma soppale ko. Kooku tuubal naa ko. Boo xoolee ba ma ñëwee doyen yi bëri jinne yi bëri dañoo tuub tame. Boo xoolee bu njëkk ak léegi dafa am changement, parce que man fu ma ne jinne yi dama leen di tuubal dugal leen ci diine l'islam, te fu ma nekk jinne shayatin yi du ñu ñeme. Bu ñu fi dëkkoon ñii dañuy ñëw ñu tuub wala ñii ñu daw. Boo xoolee Cambérène fi ñu dëkk foofu dafa bëri woon ay jinne. Foofu dafa bëri woon ay jinne. Fi ñu dëkkoon foofu dafa bëri woon ay jinne. Mais gis nga ba ma ñëwee macha allah jinne yi fa nekkoon ma tuubal leen ñii daw. Macha allah loolu moo tax bëreetul ngay dajeek ay jinne nii. Waaye jinne yi ñoo ngi dund ak ñun, ñoo ngi suñu biir. C'est très rare nga gis leen seen melukaan, c'est très rare, c'est très rare. Wala parfois xaaju guddi, wala parfois nga dem si àll bi, mais c'est très rare nga gis leen. Te boo leen gisee rek macha allah da ngay tàggoog sa sago, ndax melukaan bi leen yàlla bind ak ni leen yàlla bindee c'est grave. Te ñoom du ñu dox ñi ñu leen di gis. Ñoom en général bu ñuy génn xaaju guddi la ñuy génn, fekk suuf sedd na. Waaye ba ma ñëwee tamit man changé naa lu bari. Ba ma ñëwee tamit jinne yu bari daw nañ, ba ma ñëwee tamit jinne yu bari tuub nañ. Macha allah defe naa ne loolu leer na.
Loolu leer na sëriñ bi. Toujours ma waaw ngoone maa ngi ñëw.
Waaw.
Sëriñ bi dañu gis da ngay jàpp jinne.
Waaw.
Da ngay tuubal jinne, da ngay liggéey loo jinne.
Waaw.
Waaw sëriñ bi nag xanaa nag boo jàppee tuubal liggéeyal yor ko foofu mu nekk sa taalibe. Xanaa du ñàkk nag bés nga boole leen ñoom ci maanaam ñu takkante nag nga takk ay sëyu jinne.
Waaw. Mais doyen loolu kay defe naa ñoom ngoone xam nañ ci dara. Chaque jour ma jàpp jinne foofu, mu toppoon ku góor wala mu toppoon ku jigéen. Mu ne sëriñ bi dama bëgg nga may ma ci jëkkër jinne wala jabaru jinne. Pourtant annoncé naa fa ay yoon yu bari jinne yi sëy seen biir. Annoncé naa ko foofu ay yoon yu bari, wax naa ne maye naa jinne yi nii, wax naa yoon yu bari, annoncé naa ko foofu. Dañuy sëyante seen biir. Ndax tey bu ñu nekkee dugg ni di ko yàqal, tey boo leen génnewee ci nit ki, te jinne yi dañoo bari, am na fa ay góor, am na fa ay jigéen, macha allah da nga leen di maye seen biir ñu sëy. Loolu kay maye nañ fa ay jinne yu dul xaaju jeex ñu sëy seen biir. Loolu kay defe naa chaque jour jinne bi nee na boo ma génnewee Thierno utal ma jëkkër ju baax, jëkkëru jinne. Loolu defe naa de, mais c'est normal parce que ay mbindeef lañu, dañu yor bakkan, dañuy dund comme ñun. C'est que ñoom du ku ne moo leen mën a gis, waaye doomu aadama lu muy dund ñoom it jinne yi loolu la ñuy dund. Jinne yi dañuy dund comme ñun, dañuy mariage, dañuy ngénte, macha allah, dañuy dem jumaa, dañuy def lépp lu doomu aadama di dundee rek. Maanaam boo toogee nga xool nit lu muy def, xamal ne jinne ngi sa wet di def loolu. Dafa mel ni nga yor seetu, xam nga boo jàkkaarloo seet da ngay gis sa bopp, boo defee nii gis sa bopp. Jinne yi tamit comme ñun la, ñun lépp lu ñuy def ñoom dañu koy def. Am nañ seen député, am nañ seen président, am nañ seen lépp. Ñoom it dañuy am nañ, waaw, dañoo am seen gouvernement, macha allah.
Macha allah. Waa beneen bi moom dafa nekk question boo xam ne macha allah kenn ku góor moo ma ko yabal laaj ma ko, ndax moom magum jëmm la, kilifa la. Nee na am na ñaari yoon soxna, mais lu tax mu tàggoog moom, mais day tëdd ba xaaju guddi, nee na day tuur ndox te mais te buy tuur ndox da koy mel ne da koy yabal ci duus mu def ko. Nee na foofu fu mu dem ci àdduna, waaw, nee dañ naan ko rab la. Nee na mu bëgg a xam ndax loolu moom musul dégg te day suivre vidéo yi ñu ne rab dina def lool lool ba pare tamit dafay taxaw di seetu di wax, day wax moom kase. Mu bëgg a xam ndax loolu rab dina ko def loo nit, ndax loolu rab la wala.
Nga ne bu nekkee si Waaw.
Day tëdd. Am na ñaari yoon soxna, mais dafay tàggoo ak ñoom. Mag la, kilifa la.
Waaw.
Macha allah, mu daal di ñëw expliquer ma ko, mu ne ma dama la gis nga nekk ak moom. Te macha allah dama tasanteeg moom rek suñu koñ, mu wéetoog ma wax ma ko, mu ne ma question dama bëgg nga jàllaleel ma ko sëriñ bi, bu dee loolu ma jublu sama bopp, parce que am na ñaari yoon soxna yu tàggali ko, mais day tëdd di nelaw, ci biir nelaw yi day mel ne ci toilette la nekk. Mais day nelaw, day tuur ndox, tuur ndox mu neex, bu yeewoo yaakaar na toilette la, fekk ci lal bi la ko def. Mais bu duggee ci douche tamit nee na mën na fa def 3 heures de temps du génn. Nee na fu mu bomb day taxaw di wax di seetu. Moom daal ak seetu gu bëri gi, xam naa ne ñu bëri ñu ngi koy kii taxaw di seetu di wax yow ko sax. Nee na mu bëggoon xam loolu moom lan la. Te nee na day tax sax 18 heures lay gëj a naan ba fajar, mais du tee chaque jour loolu da koy arrivé. Beneen question bi tamit mu daal di ñëw si lu koo xam ne tamit daf ma ko laaj, nee na ma nan la nit, ndax nit nee na mënul gis ku dimension Alaaji Thierno Moule Sow moom mën na gis jinne, mais nit du gis jinne. Kon nit na ngay dégg jinne bi naan damay wax ak moom, nit ki mais maa ngi wax ak jinne bi, nit nan lay waxee ak jinne te gisoo ko?
Loolu tamit question boo xam ne dañ ma laaj, ma ne ko ñun nga xam ne dañoo possédé mën nañ ci tontu, waaye dañuy dem wax ak Alaaji Thierno Moule Sow tontu ci loolu. Nit ak jinne nan la ñuy waxee? Parce que koo gisul nan ngay waxee ak moom?
Macha Allah, soxna Ngoone, question yi nga laajte am na solo. Mais première question bi boobu genre consultation la rek ah. Ay dañ koy consulter. Waaw, dañ koy consulter en direct ah.
Waaw.
Boobu dañ koy dafa waroon jaar clinique ba def consultation.
Waaw, nga ne Day am kersa rek.
Waaw.
Kersa rek.
Parce que question bi nga ma posé nii, bëri na ñu mu doon arrivé, oustaz. Bëri na même ba ci association Daarullah International. Am na ndaw si fa nekkoon, dafa doon tuur ndox comme noonu, day tëdd. Bu tëddee day gént ne mu ngi ci toilette bi, fekk mu ngi ci kaw lal bi. Man nag teelu ma ko woon xam, après la ma wax mu ne ba ma jëlee garab yi ba tey ci la loolu arrêté. Parce que jinne ñooy def loolu nit. Dafa am ay jinne seytaane ñoo la koy def loo. Tey nag bëri na ñu muy dal, bëri na ay soxna yu muy dal, ay borom kër yu muy dal, ay kilifa yu muy dal, ay kilifa laa la wax yu muy dal. Bu ñu nañu doxal tuuti. Bëri na ay kilifa yu muy dal, bëri na ay borom kër yu muy dal, ñi nga xamante ne dañuy tëdd ci lal, oustaz, jàpp nelaw bu neex, gént ñoo ngi ci toilette, fekk ñoo ngi ci kaw lal bi. Bu ko defee ñu tuur ndox ci lal bi. Boo tuuree ndox ba pare nag rek, si saa si da ngay yeewu. Boo yeewoo làmb rek mu tooy, nga mer, nga tiit. Bu ko defee nga daw préparer bañ ñu xamal la. Am na jigéen ñu bëri loolu moo tax mënuñu sëy. Am na góor ñu bëri loolu moo tax mënuñu sëy, parce que dañ koy def mais doo ko ñemee wax fenn.
Doo ko ñemee wax.
Da ngay am gàccee. Am nañu góor yu bëri ñi nga xamante ne dañuy tooyal lal, am na jigéen ñuy tooyal lal, du seen sago, seytaane moo koy def, saatini ñoom ñoo koy def. Da ngay nekk kàccorum jinne bu bon, jigéen bi nga xamante ne daf laa bëgg, du bëgg nga am soxna, mu la koy def loo. Ndax ne loolu bu continuer doo mën a sëy, doo nangu nekk ak jigéen ñi, parce que wala jigéen du nangu, jigéen benn du nangu lool, wala nga nekk jigéen tamit benn góor du nangu loolu, xanaa góor bu mun a muñ. Comprendre nga? Mais loolu saa yu leen dalee, nañu xam ne oustaz, saytaane ñoo koy def, maanaam ay jinne shaatin ñoom ñooy def yi ni mel. Ñoom ñoo lay géntuloo nga nekk ci duus di sangu, wala nga nekk ci duus di saw, di tuur ndox, te fekk yaa ngi ci kaw lal bi. Loolu kooku boo dafa possédé, dafa am ay rab yi mu àndal. Loolu bu mu ko jaaxal, macha Allah. Loolu am na ñu bëri ñi nga xamante ne arrivé woon na leen.
Yàgg ci douche bi nit ñi di def.
Waaw, yàgg tamit ci douche bi, da ngay nekk ak jinne bi foofu. Parfois jinne bi moo lay téye ci douche bi. Da ngay gis nit bu duggee ci du génn, day mel ni day wax ci biir douche bi, day wax ak jinne bi, fekk moom du xam. Jinne bi day ñëw di wax ak moom, wala ngay taxaw ci seetu di def ay affaire, di def nii, di wax, di ree, di def ay affaire, day fekk jinne bi nga jàkkaar lool, macha Allah, muy wax ak yow. Loolu defe naa ne yéen jaaxalu leen. Clinique ba jàpp naa ay jinne ñu wax, maa koy taxawloo ci seetu, mu may wax ak moom ci seetu, macha Allah, maa ko bu nelawee maa koy tuurloo dox ci kaw lal. Loolu jinne yi ñoo koy def. Loolu bu mu jaaxal kenn, loolu du feebar, du jàngoro, loolu jinne moo koy def. Mais yooyu yëpp am na ay ñaan. Man bëri na ñi nga xamante ne arrivé na, arrivé loolu daf leen arrivé woon, mais ba ma leen joxee ay vite fait, vraiment defal leen ñaan, Yàlla def nañu tàggoog loolu. Soxna Ngoone, loolu nga xamal ko loolu, nga ne ko loolu dafa am jinne.
Kon nag ñëw clinique ba rek muy solution.
Waaw.
Dem na fu ne. Nee na wax nañ ko mais gëmu ko daal.
Waaw, léegi nag loolu la. Wala nga am ay soxna di tàggoog ñoom, wala nga am borom kër doo toog ci sëy, day fekk dafa am jinne bi la topp, bëgg la, macha Allah, du bëgg nga nekk ak benn góor. Góor goo am mu yàqal la, di la indil ay problème ca biir néegu sëy pour nga bañ a toog ci sëy. Loolu tamit bëri na jigéen ñi nga xamante ne bëgg nañ sëy, waaye jinne yi ñoo leen dul bàyyi pour ñu sëy. Yooyu yëpp am na ñaan, yooyu yëpp am na ay ñaan fi ñuy jaar ak ñoom ba loolu mu deñ. Ñaata jigéen laa fi ñaanal ñu am borom kër. Mais macha Allah, loolu la. Jinne du topp tamit wala kaana, du topp ba la puy de. Jinne nit ku baax lay topp. Soo nekkee nit ku baax, jinne daf lay topp. Mais bu la Yàlla dimbalee, boo amee ñaan wala nga jege kilifa, yooyu yëpp mën na dañ, nga daal di am jàmm, macha Allah. Defe naa ne deuxième question bi tamit nga ne.
Nit nee na nit nan lay waxe, nit du gis jinne.
Waaw, mais
ba pare dañ naan nit ki naan ay jinne bi naan dama doon wax ak moom ak yooyu, te nee nañ doomu aadama comme ñi nga xam ne seen dimension yeggul ci Thierno Moule Sow, nan la ñuy gisee jinne?
Waaw, du ñëpp ñooy gis jinne. Defe naa ne keroog ajaratu Bella Diallo, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm.
Mus na ma laaj question bi fii, mooy ba ñu fi def émission, mu ne ma est-ce que gars yi nee na ni ngay fajee jinne yi di wax ak jinne, est-ce que da nga leen di gis? Man bu ma gisul jinne du ma mun a faj jinne. Mais loo gisul, maanaam boo ko naan génnal, ah ngay xool fu mu tag, ngay xool fu mu toll, wala mu ne la génn na, parfois nga xool ko nga ne ko da ngay fen génnoo. Defe naa ne man bu ma dul woon gis jinne du ma mun a faj. Question boobu Ousmane laaj na ma ko ba tàyyi, ñeneen ak ñeneen laaj nañ ma ba xam sëriñ bi da ngay gis jinne. Yàlla defal na ma 2017, 2018 ci laa commencé gis jinne. Yàgg naa oustaz, yàgg naa dem ci montagne yi, yàgg naa dem Guinée, turu yàlla bu ne wirdu naa ko, turu jinne bu ne wirdu naa ko, mais boobu daaw ma gis jinne, dama daan gént jinne. Mais ba 2017 2018 laa commencé jàkkaarloog jinne jaxran, di gis nopp yi, di gis bopp bi, di gis rëyaay bi, di gis ñàngaay bi. Loolu yàlla ci la yàlla dogal 2000, maanaam fin 2017 laa commencé jàkkaarloog jinne. Waaw, jinne bi ma njëkk a gis moo ngi nekkoon ci benn jabaru policier. Policier bi dafa jàng ba yenu diplôme, ba yenu ay diplôme am, seefam yëpp moo leen ëpp diplôme, mais avancé wul, saaru officier la rek, amul grade. Jinne bi nee na man maa def loolu, man ma kii ñi ko seefa yëpp moo leen ëpp diplôme, mais man maa def ba avancé wul. Seefam yëpp moo leen ëpp diplôme, du seen morom ci wàllu diplôme, mais moom mënul avancé, amul grade sax, te dafa jàng ba yëy kayitam. Boobu laa njëkk a jàkkaarlu jinne. Ba loolu toppee nag may gis jinne yi jaxraan, damay tëdd, jinne yi dañuy ñëwal seen bopp jaxraan, ma leen di gis. Nga xamal ko ne sëriñ bi day gis jinne bu baax a baax. Loolu yàlla dogal na ko fin 2017, 2018 laa commencé gis jinne ba jot nay tey dama leen di gis jaxraan. Fépp fu jinne am dama leen di gis. Waaw, loolu yàlla dogal na ko. Du ñëpp nag ñoo mun a gis jinne. Waaw.
Dëgg, jërëjëf sëriñ bi. Man aussi ma ñëwaat ci benn laaj, maanaam jinne ak alal, ndax laaj boobu defe naa question boobu sax mosoon nañ ko fi débattre.
Waaw.
Mais dañ koy relancer parce que da ngay gis nit bëri alal, ñu naan alali jinne la yor.
Waaw.
Sëñ bi, loolu est-ce que mun nga ci indi ay leeral?
Waaw.
Waaw.
Waaw doyen, alalu jinne.
Maanaam alal ji bari, ñu ne waa kii bàyyi leen ko, kii alalu jinne la yor.
Waaw.
Jinne nu muy mayee alal?
Waaw. Waaw, macha allah, am na ñi nga xamante ne yàlla da leen jox wërsëg. Nu ñu amee wërsëg noonu la jinne amee wërsëg. Ñaari façon alal la nag ci alalu jinne yi. Am na alal bi nga xamante ne baaxul, moom la ñuy wax franc-maçon, moom la ñuy wax alalu ay lesbienne, ay yooyu noonu, franc-maçonnerie, ay yooyu noonu. Maanaam ñooñu jinne seytaane moo leen di may alal. Alal boobu baaxul ndax rokki ma rokka la, maanaam foog nga joxe dara, te loolu dafa xaraam oustaz.
Ah, lu mel nan sëriñ bi?
Waaw, soit boo gisee affaire franc-maçon, xam nga dañ lay laaj nit, laaj la sa mbokk, sa xarit wala sa soxna.
sacrifice quoi,
Da nga gis ñu bëri am nañ alal, fekk dañoo joxe dara. Mais waaw, joxe seen cër. Mais yow kay chaque jour ma jàpp jinne mu wax.
Dëgg la.
Ñii maa leen may alal, alal bi ma leen may dafa am lu ñu joxe. Loolu am na, boobu dafa xaraam. Mais jinne jullit bi nga xamante ne dafa tuub nekk jullit, bu la yëkkatee may la, mun nga lekk, loolu xaraamul. Loolu amul benn xaraam, parce que jullit yi, jinne jullit yi ñoom it dañu am, yàlla da leen teral. Am na ñi nga xamante ne ay buur lañu, ñii ay reen lañu. Ñooñu dañu am seen alal bu set, doonu seeni maam. Te jinne nag naa la wax lenn, dañuy doon nante seeni maamaati maam, maamaati maam, seeni or, seeni jamaa dañ koy yor ñoom donn ko. Parfois mun nañ la gis nii sax nga daje ak ñoom ci mbedd, ñu gis la rek bëgg la, di ànd ak yow, di la dimbali, di la may alal te doo ko xam. Loolu day am. Bëri na ñi nga xamante ne ay risaar lañu, jinne daf leen di may alal, mais alal boobu xaraamul, parce que jinne bi maanaam du jinne bu bon, jullit la. Moo ngi mel ni man ma yor suma xaalis rek, may jullit, ma gis nit rek dimbali ko, defe loolu def xaraam na wala xaraamul?
Xaraamut.
Xaraamul. Bul fàtte nag jinne yi am na ay jullit, am na yi nga xamante ne duñu faat waxtu, ay xaafisul xuraan lañu. Ñii Màkka lañ dëkk, ñii chaque aljuma dañuy dem julli Màkka. Aha, mais boo duggee YouTube sax di xool, parfois boo gisee gars yi di julli, parfois nga gis jinne di traversé, parfois nga gis gars yi di leen capturer.
Dëgg la.
Mais Màkka boo fa demee, du yow, du jullit, du nit ki, nit ñi rek ñooy xajji, ñu nag jinne yi ñooy mbëkkante di aji. Jinne yi dañuy dem aji. Am na waaw. Léegi nag jinne yooyu nag bu la yàlla boolee ak ñoom, ñu doon sa taalibe, wala nga nekk taalibe Thierno Moule Sow, Mu yëkkati benn jinne ne ah di kii dimbalil ma ko, mais day ànd ak yow mu dimbali la, loolu amul problème. Bi bon kay mooy bi ma wax bee. Ñenn ñi tamit da ngay am wërsëg, macha Allah, boo am ñu defal la pour wërsëg nga am. Ñaari façon la. Boobu moom xaraamul. Jinne bi nga xamante ne jullit la, ah man de macha Allah, jinne jullit yi dañ may may de. Defe naa ne du ma leen ñaan. Da ngay gis jékki-jékki rek benn jinne jullit ne ma am lii, ma jël ko parce que du ma leen ñaan, jox ma ko addiya. Mais jinne yéefar yi bëgg nañ ma tayle, maanaam bëgg nañ ma jënd. Fekkee ngeen ba barki Dembo Njaay, jinne franc-maçon boobu mu ne ma ñu tabaxal la kër or, këru jamaa, defal la loo bëgg, Cerno, nga bàyyi faj, parce que faj bi ngay faj daf ñuy déranger, yow da ñuy yàqal, ndax ñun jinne yi ñuy yónni ci nit ñi pour di leen def lu bon, yow boo fajee dañ ñuy yàqal. Defe naa ne ba ma jàppante jinne bi foofu noonu, man arrangé wu ma leen. Man jéem nañ ma jënd, jéem nañ ma xëcc ci ñoom, parce que nee nañ xool nañ ne ci Afrique yaa fi ëpp xam-xam, te yow dañ ñuy yàqal, ndax suñu jinne yu bëri tuubal nga leen, ay jinne franc-maçon, ay jinne yi nga xamante ay lesbienne lañu, ay góor jigéen lañu, jinne yi nga xamante ne ay jinne yu bon, tuubal naa leen yëpp, dugal leen ci diine l'islam. Tey boo xoolee man dañu may wër ñoom, parce que dama nekk élément bu baax, élément bi nga xamante ne bu ñu ma amee ñoom seen caaxaan yi day gën a bari. Waaye nag man Yàlla laa àndal ak yonente bi salaa salaam. Man damay jàpp jinne saatin yi, di leen tuubal, di leen dugal ci diine l'islam. Moo tax Yàlla defal ma li may defal. Gis nga li ma Yàlla defal nii, naa la wax Yàlla lu tax mu defal ma ko. Ba ma nekkee unité 19 2017 bi, boobu jàppaguma jinne de, barke alxuraanu karim, ñu woo ma tak, ma xool mu nekk Messenger, ma gis affaire formation yooyu, ma jël, mu woo ma, ma ne ko bismillah. Français la làkk ak man. Mu ne ma moom nekku fi, dëkk Afrique yi la nekk. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma moom mooy président association de formation et de lesbiennes et de góor jigéen, affaire yooyu. Mu ne ma dama laa gis ci internet bi, dama bëggoon nga ñëw bokk suñu association. Ma ne ko association lan? Mu ne ma affaire formation. Mu ne ma am na sëriñ yu bëri yi nekk foofu sa dëkk, ay franc-maçon lañu, am na ay imam yi nga xamante ne ay franc-maçon lañu, am na ay kilifa yu bari. Mu ne boo àndeek ñun, loo bëgg dañ la koy jox, dañ la koy defal. Barki alxuraanu karim, sama bakkanu doom, dama leen saaga. Te ba ma leen saaga yàggul tuuti ci laa commencé jàpp jinne. Kon xam nga ne ñoom Yàlla may na leen, parce que dañu maa gis, ñu xam ne kii am na lu ko Yàlla may, xaaral ñu récupérer ko pour mu dooleel ñu. Ba ma bañee ci la ma Yàlla ubbilee buntu bi may mën a wax ak jinne yi. Moo tax kon da boo ànd ak Yàlla muñ, Yàlla dana la ubbil li nga xamante ne doo def lu bon. Kon yàkkamti baaxul. Te nag naa la wax, yéen ñi gis, yéen ñi ñuy gis, même ngoone mi parfois gars yi dañ koy jéem a xëcc. Yéen ñi gis, ñuy gis ci internet bi, dañuy suivre ñoom. Ngoone mi parfois ñu jéem ko woo, jéem ko xëcc franc-maçon yi.
Numéro yoo xam du ma xam fu ma jóge sax.
Moo tax ngeen tere def attention. Ñoom ku ñu bëgg, ku siiw, ku am daraja, ku am lu Yàlla def ci yow, dañ lay woo si pet, ñoom ñoo lay woo. Ñu bëri ñoo ngi wër ay franc-maçon yi, du ñu mës a gis franc-maçon. Franc-maçon boo koy wër doo ko gis, boo koy wër doo ko gis. Après ci laa xool ci Messenger bi, ma xam ne ñii ndekete yàgg nañ ma di ma woo. Mais gis nga ba ma leen dumoyoo, ci la ma Yàlla ubbil buntu bi, jinne yi ñëw di tuub si, ma leen di dugal ci diine l'islam, ñu nekk sama taalibe, ma leen di liggéeyloo, fu ma leen yabal ñu def, lu ma leen tere ñu bàyyi, lu ma bëgg ñu nekkal ma ci. Sama taalibe fu mu mun a nekk ci àdduna bi, bu amee problème, su ma yëkkatee jinne mu dem régler problème bi. Kon xam ngeen ne ànd ak Yàlla rek moo wóor, ànd ak yonente bi salaa salaam rek moo wóor. Parce que tey bu doon keneen la, mënoon na ànd ak ñoom, ndax jamono yooyu melul nu mu war a mel ni. Mais dama ànd ak Yàlla, mais ba ma leen mbasee rek ci la ma Yàlla ubbil buntu bi, may mën a gis jinne yi jaxran nag. Mais ñoom xeeñoon naa leen, moo tax ñu woo ma. Kon nag loolu laa bëgg a xamal nit ñi, ñu bañ a yàkkamti tamit. Am na ñu bëri ñi nga xamante ne ci internet yi lañ leen di iree, lañ lay dugalee ci seen xeet yu bon yooyu. Te yooyu boo ci duggee, maanaam doo mun a doo julli, sa julli du baax, doo mun a dem Màkka, doo mun a def lu baax. Kon nag jinne doyen, ñaari façon wax naa la. Bii baax na waaye bii baaxul. Bu bon bi mooy jinne yi nga xamante ne duñu ay jullit, Ñooñu alal bu ñu la jox safara nga jëm. Jinne nag bi nga xamante ne jullit la, boobu lu mu la may lekkal ndax lu baax la. Ndax mag ñu baax ñi ngay fiy gis ñu tudd Sénégal, ñenn ci ñoom amoon nañ ay taalibe jinne. Waaw, ñi mag ñi baax ñi ngay gis fii, ñenn ci ñoom amoon nañ ay taalibe jinne, ndax ñenn ci ñoom seen taalibe yi dañoo ñëw ànd ak man ay jinne. Waaw, kon nag macha allahu, defe naa leer na.
Nañ.
Waaw, loolu la.
Voilà, donc leer na. Moustapha, si tu n'as pas de question, on est presque arrivé à la fin de cette émission. On a fait presque une heure de temps.
Émission bi neex na, macha allah. Defe naa ni bu comme ni ko sëriñ bi waxee, bu ko internautes yi ak téléspectateurs yi seetaan yi, defe naa ni daañu kontaan. Dégg nga sëriñ bi leer yim ci leeral yim ci wax, ak xam-xam biñ ci wax, ak li nga xam ne moom la ko Yàlla suñu borom may. Mais également gis nga Oustaz Babacar aussi lim ci wax. Defe naa ni mu nekk émission boo am xam ni bu am solo la. Amoon nag mbégte kontaan tey, comme ni ma ko waxee sànq, di ànd ak toujours le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Di am mbégte di ànd ak soxna Ngone, di am mbégte di ànd ak yow. Vraiment amoon nañ mbégte vraiment, di xaar aussi ci yeneen i ay émission.
Jërëjëf Ajaratu Ngone, le mot de la fin.
Macha Allah, xanaa damay indi benn question rek bi ma dese woon. Daal di koy jaaree tàggoo rek. Beneen question bi mi ngi jëm ci li nga xam ne moom mooy produit Moulé li mel ne vite fait ak volcan bi, mu nekk produit yoo xam ne ñu toog di ko fekkee daf ñuy xaw a jaaxal. Mu bëgg a xam ñaar yooyu ba moo ci ñu gis vite fait bi amoon na fi combat Vite fait buñ ko ñamalee rek jinne bi ñu gis, buñ ko laalee rek dañuy mel ne nekkatuñ, duñu nekkati ci monde bi.
Bonne question.
Ñu gis tamit jinne bu xawee kii, comme ni nga waxee rek, doo bëgg a gaañ jinne bi, ne nañ ko suur, muy dof dof, dañ ko suur rek nga gis ni muy déclenché. Ñu bëggoon xam ñaari produit yooyu lan mooy composition bi ak lu ci laxasu ak ban moo ci ëpp doole tamit. Bëggoon nañ ko xam vite fait entre vite fait ak volcan.
Waaw, macha allah, jërëjëf soxna Ngoné Dia, question bi am na solo. Defe naa ne nag loolu beneen wàll bi damay bàyyi ñiy seetaan, ñoom ñooy wax ban moo ëpp doole. Defe naa ñaar yëpp am doole. Lépp nag baatin moo ko lal. Vite fait bi, alxuraan mu ngi ci, xam-xam bu sell bu leer mu ngi ci. Moo tax duñu ko sangoo ci sobe. Maanaam xeetu xam-xam yi nga xamante ne lii day jommil dëmm yeeg jinne yi, def naa ko ci. Parce que nu ko Oustaz waxee sànq, ñooñ foog nga mën leen, foog nga jaaxal leen, nga mën leen yor. Boo leen mënulul dara, boo leen tëwul, jaaxaloo leen, jommiloo leen, doo leen mën a guider, mooy jinne yi ak dëmm yi. Dama leen indi li nga xamante ne macha allahu xejul ci ñoom. Xam nga ñoom ay ñoom safara lañu. Dama leen indi safara suy lakk safara. Xam nga am na safara suy lakk safara, loolu laa leen indil. Maanaam dèjà ñoom safara lañu, dama leen indil beneen safara bi nga xamante ne moom moo leen di lakk, mooy volcan, mooy vite fait bi. Defe naa ne vite fait buñ ko wiccaxee jinne rek, da ngay gis nu muy kuwee, day perte contrôle parce que da koy lakk. Loolu baatin la, composé ay ak ay gàncax yi nga xamante ne dañuy sababal Yàlla. Am na ay bant yi nga xamante ne macha Allah dañuy sababal suñu borom. Bant yi nii la ñuy def, du ñu am benn branche, nii la ñuy taxawee di sababal Yàlla. Xam nga loolu baatin la. Xam nga zaaru xam-xam yooyu nag nekkul nit moo la koy jox wala nit moo la koy kii, suñu borom moo la koy sol. Man samay composement garab yi bari yi may mélangé, yooyu baatin la. Yooyu nit munu ko. Mun nga gis nii waaye doo comprendre. Yi may def samay composement, ay garab yi may composé ba pare tëju, su ma paree tëju, jël suma temps def li may def ci garab bi ba nga xamante ne bu ñu ko sottee jinne wala bu ko jinne laalee, day tàggoog sagoom. Xam nga jinne moom bu jàppee nit day tàggalee nit ak sagoom. Waaye moom bu ko garab bi jàppee day tàggoog sagoom. Loolu garab bi mooy vite fait. Te xam nga ne vite fait bi lépp lu nekk ci yaramu nit ci lu bon da koy dindi. Macha Allah, bu la jinne sonnalee, macha Allah, day génnee jinne, day génnee ay rab, ay dëmm. Macha Allah, ñi ñaa ngi koy jënd bu baax a baax, te ñi ñaa ngi ci gis seen borom bu baax a baax. Comme nu mu ko waxee rek, xam nga yooyu yëpp xam-xam yooyu yëpp ci yonente bi la jógee. Yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Du lépp lu ñuy def rek macha Allah pirate la, ci yonente bi la jógee. Ndax yàlla comme nu mu ko waxee, yàlla bu dee may na yonente bi loolu après mu maanaam loolu mu naax saay, kon bu nit ñi feebaree kon du ñu faju. Kon yàlla lépp lu mu dénkoon rek yonente bi macha allah Du lépp nag la maanaam la wàccee, yenn yi rek la wàccee, macha Allah. Ñun nag ci yooyu la ñuy jëfandikoo rek pour mun a jàppale jaam ñi, macha Allah. Te xam ngeen man sama lépp yonente bi la, macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Man sama lépp yonente bi la. Man lépp lu may def ci barki yonente bi laay def. Waaw, même sama ñaan ci lépp ci yonente bi la. Du ma wax nag samay secret, mais sama lépp ci alxuraan ak ci yonente bi la. Man sama lépp yonente bi la. Waaw. Mais nag mécanicien dafay am outil, macha Allah. Cuuraay bi tamit gis nga ko, ay garab la ñu composé, ay garab yi nga xamante ni ñu composé la. Defe naa ne ñi ñaa ngi ci gis seen borom seen bopp bu baax a baax, ndax cuuraay bi sayaatin yi ñemewuñ ko, dëmm yi ñemewuñ ko, jinne yi ñemewuñ ko. Day toj liggéey mboolem lu nekk ci yaramu nit ki. Su ko nit ki suuroo da ngay am jàmm. Defe naa ne nit ñi xam nañ njëriñ bi. Kon produit yu ma defar, yàlla tamit da ci def barke aussi, dafa am barke. Ndax oustaz, lépp loo gis tamit barke da ci am solo. Mën nga am xam-xam, mën nga nekk xaafisul xuraan, te barke bu fa amul aussi zéro. Barke mooy lépp. Man samay lépp dafa am barke. Bu ma jëlee ndox sax ñaan ci rek, macha Allah, Day ànd ak barke.
mu ànd ak barke.
Barke tamit mooy lépp, barke mooy lépp. Waaw, macha Allah. Soxna Ngoone, defe naa ne question bi leer na.
Waaw, oustaz Babacar, imam, looy tàggatoo?
Waaw, xanaa di santaat yàlla bu baax nag, doyen, tabaarakallaahu, di la sant, di la gërëm, di santaat bu baax Xaaji Moustapha Fall, sunu jigéen soxna Ngóone, waaye ñu yeesalaat sunu cant bu baax ak sunu gërëm ak sunu dénku ak sunu wommatu ci sunu sëriñ di alxaaji Cerno Mule Saw, di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ni ñi nga xam ne nag ñi ngi wax yeneeni wax jëme ci moom, muy wax joo xam ne du wax ju waxu, donte moom dégluwul yooyu sax, dégluwul yooyu te itam du ko tontu, waaye danoo nekk ci jamono boo xam ne rek zamaanun iza massal karimu xasaasatan ramawhu wa huwa indal ilaahi xatiiru. Danoo ne ci jamono boo xam ne bu yàlla jëlee jagle jox ko ab jaamam, am na ñoo xam ne dañuy taxaw fee naan waru fee amee, parce que ñi ngi koy woote woo te yàlla dogal na mënuñu ko, wala amuñu ko, wala xamuñu ko, wala sañuñu ko, wala yàlla mayu leen ko, mayu ko seeni baay, mayu ko seeni doom. Moo tax ku ko yàlla may ñu weddi la, te fekk kooku ñuy weddi indal ilaahi xatiiru, buñ demee ba ca xadara yàlla ba doonu fa ko ndaw, ponkal la fa, ndax yàlla du may como. Waaw, yàlla du may como. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na ko yàlla may fan bu gudd bu ànd ak wér. Ñu santaale bu baax Alseeni, macha Allah, Alseeni Mule, di ko gërëm moom itam, di ko ñaanal yàlla bu baax, wax dëgg yàlla, ndax waxtu wu ne rek moom moo ñuy woowal boppam ni ma sëriñ bi nee na nga ñëw, te la ma waxoon sëriñ bi rek ñu ko soo nee ma ñëwal, lu ma jàppoon dama koy bàyyi. Bu ma naroon a demit foofu day daal di xaar rek ba mu pare ci man, incha Allahu taala. Sant équipe technique bi ngeen àndal yëpp, macha Allah, di rafetlu liggéeyu TMS, nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy rafetlu, wër na àdduna, macha Allahu taala. Di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq bu baax. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf imam, jërëjëf oustaz. Sëriñ bi, question bu mujj bu gàtt moom laay terminer, nga tëj. Tey Alaaji Thierno Moule Sow, xam-xam bi kenn werante wu ko, baatin bi kenn werante wu ko. Tey bu nekkuloon tey fajkat, tey ban métier lay def?
Waaw, macha Allah, jërëjëf doyen, ñu ngi am kontante ak mbégte vraiment, di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi salaa salaam, di am kontante bu baax a baax vraiment ci oustaz Babacar Dieye, mu bàyyi léppam ñëw, macha Allah. Defe naa ne sax conférence moo ngi koy xaar foofu. Ñoo ngi am kontante bu baax ak mbégte aussi tamit ci loolu, mu bàyyi te yëpp ñëw, comme nu ma ko waxee. Saa yu ma waxee Alseeni mu woo ko rek, day daal di bàyyi léppam ñëw. Ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ak xalem bu mu àndal aussi, ñoo ngi koy ñaanal jàmm. Vraiment di ñaanal waa TMS TV, Moustapha Fall, macha Allah, Soxna Ngone, macha Allah, Kara ak équipe bi, Youssouf Alseeni garde rapproché, macha Allah, Amadou doyen aussi, vraiment kontaan rek. Man macha Allah dimbalikat rek, macha Allah. Man bu ma nekkuloon fajkat, damay nekk di dimbali ay nit. Maanaam loolu la ma yàlla yàgg.
Nekk ci social rek.
Waaw, te nag lii li may def nii tey, ba ma nekkee xale lii laa doon imaginer.
Moom nga doon rêvé.
Wax naa leen ko. Dama daan dox ci àll yi di imaginer ay jinne, affaire yooyu, ba ma nekkee tout tànk. Wax naa leen, dem naa fi fu ne, dem naa Guinée, Mali, Burkina, amul fu ma demul ci Afrique, naan damay wër ay jinne di ko uti. Ndekete jinne du noonu nga koy amee. Man wirdu naa, barki démb rek maa ngi gis ay turu jinne yi ma doon wirdu, ndeysaan.
Ay 9989, ay 880 nangam, ay 6000 nangam, ay turu jinne. Turu jinne bu ne wirdu naa ko. Nit ki di nga bëgg dara di ko uti mu lay daw. Mais ba mu jotee damaa toog rek jinne yi di daanu si. Bëgg jinne ni ko Ngoone waxee, bañ jinne day ñëw, ndax Yàlla moo ko dogal. Man fu ne laa dem wirdu, dama daan toog ay temps du ma lekk yàpp. Dañ naa xam nga booy wirdu nii naa doo lekk jën, di lekk biscuit ak gerte, nu ne lu ne lu ne, waaw, parfum, cuuraay. Ma ne la wallahi, parfois dama daan toog di woor ay 2 mois wala 3 mois. Xoola bu ma ndogoo kii nuñ ko waxati kii, déedéet, ceeb boo ko dëbbee ba mu mokk.
Ah, nak.
Nak ceeb def ci ay aaya kurtu karta, loolu ngay ndogoo, doo lekk dara, ay mburu rek ngay dunde. Yooyu yëpp dama ko daan def pour fu ma jaar ci wàllu jinne. Maanaam jinne du da nga koy bëgg rek nga am ko, déedéet. Man kenn dàqu mun ut jinne. Guinée Conakry raatale naa lépp, Guinée Bissau raatale naa ko, Mali raatale naa, Burkina raatale naa, Bénin, Togo, Nigéria, amul fu ma demul. Dama topp sama daal di dem rek, di dem rek. Ndekete am na lu nekkoon ci man di nelaw, mais gis nga ba mu jotee dafa yomb.
Dëgg la.
Barke alxuraanu karim, fu ne laa dem ci àdduna bi. Sama yaay mun na ko seede. Saa yu ma ñëwee ne ko damay dem, mu ne ma yow xale nga, foo jëm? Ma ne ko man munu ma toog, damay dem, ñaanal ma rek ma dem suma yoon. Macha Allah, ndekete li may wër yëpp, te fu ma dem nag dama daan dem ci ay borom xam-xam. Maanaam fu ma daan dem nag borom xam-xam bi ci boppam ci laay dem, te bu ma demee day nekk sama xarit. Su ma buggee mu jox ma, danaan ma yow am na lu nekk si yow.
Dëgg la.
Ma ne waa, ma xoolaat sama bopp lan moo nekk ci man. Mais gis nga ba mu jotee dafa feeñ. Moo tax gis nga damay toog bëgg jinne mu ñëw, bañ jinne mu ñëw. Macha Allah, di sant rek suñu borom, ndax man lépp Yàlla ak yonente bi la.
Dëgg la.
Man suñu borom mooy suma lépp, defe naa ñëpp xam nañ loolu. Man Thierno Moule Sow, Yàlla rek ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay dëgg la.
Yonente bi dafa jeex ci man.
Sallallahu.
Macha Allah, te xam ngeen ne macha Allah man sama tur direct la. Defe naa ne loolu leer na. Kon nag vraiment di kontaan bu baax ci jotaay bi, di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Vraiment émission bi am na solo. Xam naa ba beneen yoon doyen. Kon nag kontaan nañ bu baax Oustaz, ñu ngi kontaan bu baax ci gars yi plateau bi. Vraiment defe naa émission bi am na solo. Defe naa ne waxtaan nañ ci waxtaan yi nga xamante ne su ko nit yi déggee incha Allah dinañ ci gis njëriñ. Jërëjëf doyen.
Jërëjëf sëriñ bi, lu jot yomb, muy dëgg bu wér péng. Ah, moom la sëriñ bi tëjee noonu waxtaan bi. En tout cas ça a été un plaisir vraiment. Internautes yi nga xam ne yéen a ngi suivre seen émission bi li ci jinne pour cette deuxième numéro, muy deuxième numéro vraiment de l'année après bi ngeen gisee premier numéro. Mais la particularité, émission bi dafa enrichir avec la présence de oustaz Babacar, imam Babacar. Li may wax ne rek ne imam c'est une fonction, mais oustaz jàngalekat la, mu boole ñaan ñoo ñëpp. Tey defe naa ne tey dégg nañ tey kàddu yi mu fi, te lépp lu sëriñ bi wax rek daf ko dëggal ci ay addis ak ay aaya yoo xam ne nii tamit alxuraan ci alxuraan la nekk. Alors di gërëm aussi l'équipe technique dirigée par Kara, ah ñoom Youssou, vraiment Cheikh Ibra, ñoom ñu ngi leen di gërëm, ñoom ñoo nekkoon ci technique bi. Mais surtout aussi di gërëm la sécurité. Fàttewuma aussi sama naatango yi ma àndal vraiment ci émission bi, Moustapha Fall, Ajaratu Ngone Dia, mais surtout assistance su ki nga xam ne nii kenn la ci sëriñ bi, nekk son assistant particulier, secrétaire particulier, moom tamit vraiment qui nous a beaucoup aidé pour la réalisation de cette émission. Je veux parler de l'incontournable Alfousseyni Sylla, très jeune par l'âge mais très grand par la classe, mais surtout par la responsabilité qui pèse sur ses épaules. Le rendez-vous, c'est pour bientôt sur la TMS TV. Merci et bonne fin de soirée.